14 février bi, bésu cofeel baa ngi, bés bi tax fu nu tollu saxoo naa la jaaraw lakk.
Bis bi tax fu nu tollu saxoo naa la.
Le 14 février 2016, Serigne Béthio, alors à Paris, dans sa résidence à Harancourt, déclare à Sokhna Aïda Saliou, en présence de Sokhna Bator Saliou et devant une assemblée de talibés: Je suis toi, tu es moi. Il indique ainsi que Sokhna Aïda Saliou est désormais la dépositaire de sa réalité, son héritière spirituelle.
Taalibe yi, tey jii kat saa wax du bari. Wax naa ba lu ma ci dolli daa sax ba lox. Ñi ma waxoon rek laay waxaat. Sama wax du randu, du dellu ginnaaw, du xewi. Yaay man maa yow. Kon ngeen tàllal seen loxo ba ñaanal leen.
Revenons sur le parcours exceptionnel de Sokhna Aïda Saliou. C'est le 31 janvier 1993 qu'elle fait son pacte d'allégeance à Serigne Béthio.
Ba may lay këram këram nga, waaye taalibe gi daa jiitu loolee lépp. Ba may jébbalu ci Sëñ Béthio, 12 at laa am, 12 ans. Waaye gaa yi, yëf yi du tey, daa commencé fireeku nag, waaye du tey. Ba may jébbalu ci Sëñ Béthio, Golf croisement Serigne Béthio, kër Soxna Mboose mii laa jébbalu ci Serigne Béthio. Kon dëgg la, 12 at boobu laa am, 1993.
C'est en 2003 que Serigne Béthio prend Sokhna Aïda Saliou pour épouse.
Te man de as gor laa, incha Allah. Kii ñu ma booleel day, xam naa gëddaam, te li ma wóor day mooy dinaa ko teral ci aada ni nit ñi terale ku ñu jël ku ne. Waaye dinaa weesoog moom foofu, ndax naa ànd ak moom ba jébbal ko Serigne Touba, naa ànd ak moom ba mu yegg ci Yàlla, ba am ngërëmul Yàlla. Loolu yi ñëpp mënul de ci ñiy def aada di joxe ay may gu jëkk ci waru gar la ñu mënul. Serigne Touba mën loo dama ko mooy yeggale bi ci Yàlla. Bëgg leen a woon rek ni ki ngeen ma jox saf na ma, bëgg naa ko te fas koo yéene teral te ànd ak moom fa Serigne Saliou Serigne Touba. Bi ma amee soxna sii nga xam ni xéewalu Serigne Touba rek a ma ko jox, leer na ma ni soxna Aïda mii daa bokk ci li ma Serigne Touba fayee, barke Serigne Touba.
Écoutons Sokhna Aïda Saliou expliquer ce compagnonnage de 1993 à 2003.
93 2003, wallaay fooguma ko woon, ndax am naa fu ma jaar. Wallaay wutuma ko woon, ndax li ngay wut day fekk nga xam ko, waaye xaw ma ko woon. Wallaay sàkkuwuma ko woon, ndax xaw ma ko woon. Waaye ay dogalu Serigne Touba la, mënuma ci dara. Waaw, mënuma ci dara, waaye nag neex na ma te gënal na ma, te it nangu naa ko, te ragaluma ci dara it nag, te duma ci daw dara nag. Ba may jébbalu ci moom, xaw moon naa xëy doon soxnaam. Moo dama koo xamoon 12 at, sama xel na cee nekkoon. Ay dogal la. 2003 la ma def soxna. Wallaay 2000 laa commencé lay këram gi. 2000 laa commencé lay këram gi, di ko bale, di ko lay, di ko fóotal, di ko paaseel, di ko toggal togg ndongo yi jëm ci daaray Serigne Saliou yi. Waaye billaay boobu ba ma koy def, xaw ma woon ne lii moo ma ciy fekk. Ba ma koy def day ak bëgg la ma roof, ma bëgg ko, gëm ko, te xaw ma lu mu doon.
May dem ba mu boole ma ci njaboot gi.
En 2004, Serigne Béthio élève Sokhna Aïda Saliou au rang de Diorine de Dianatul Mahwa.
Sëñ Béthio, boobaak léegi 2004 laa la njëkk ni Fat Thioune fii kat Jannatul Mahwa Thioune de gars yi dañoo jàpp ne yegg nañu. Nga ne ma ah, man damaa bëggoon woo waa dëkk bi, soxna yi, ñu samp daara ji liggéeyal la. Nga ne ma, nga ni man la waa, nga ne ma loolu d'accord naa. Ma woo soxna yi fii ci sa biir kër gu njëkk gii, mbooloo mi yëpp ñëw, ñu waxtaane samp daara ji. Ne ma man la naa damaa bëgg ñu ànd liggéeyal Sëriñ Béthio. Ba ñëpp dajee, man la Thioune kan moo doon jëwriñ ji? Nga ne ma yow mi yaay doon jëwriñ ji.
Te sama xol dafa neex, sama yaram dafa feex, dama janook ki ma neex, Cheikh Serigne Touba.
Cuun, ñu ànd nga ñun waa daara ji, daara ji nga xam ni maanaam ni mu sosoo danga ko jaarale ci jëmmi Soxna Aida. Taalibe yi ñu neex a àndal lañu. Te Cuun ñuy sant, maanaam saa su ne loolu du jóg ci suñu làmmiñ, ci jëwriñ yi nga ñu booleel, surtout Soxna Aida mi nga xam ni maanaam saa su ne daf ñuy soññ, te soññ ni mu ñuy soññee, maanaam saa su ne di ñu ciy jiitu, muy jëf ji, maanaam wax ji, lu muy wax rek day ànd ak jëf, ndax wax ak jëf dafa sori, waaye saa su ne lépp lum ñu soññee rek dañu ciy jiitu.
Yéen la seenu cant, la ma seenu cant wóor. Yéen lu ngeen sant doyul. Ci suba dama siyaare ji woon Serigne Saliou. Joxe naa tey, te tey danaa leen ko yëgal. Joxe naa tey addiyee juba mus te jox Serigne Saliou ba ma àddeek moom ak léegi. Tey waxuma ko ngir naw la ma def, dama koy wax ngir feeñal seen jëf. Du góor du jigéen ju ma musa jox 5 million. Yéenay daara ci Sénégal, daara ju ma musa jox 5 million yu bokk buum. Yéen waa Jannatu, yéen a raw.
2006 ñu sanc Madina Salaam bi, mu def ma jëwriñu Madina Salaam. 2014 néegu Soxna Mboose ca Njurul, mu def ma jëwriñ universel. 2016 ca yoonu Linguère ba, ca tali bu metti ba, keroog ba ma tabbee ci tali bu yees bi laa dégg yaay man maay yow. Universel Soxna Batoor woo ma di ma ko wax, ma naan ko li ngay wax mooy lan? Mu naan ma waaye ndokkale.
Par la suite, Serigne Béthio réitéra à de nombreuses reprises ses propos. Écoutons-le le 19 avril 2016 à Madinatou Salam.
Loo wax maa ko wax. Ko xam nga kon man moomatuma sama xalaat, moomatuma sama làmmiñ. Ku weddi li ma wax, Serigne Saliou nga weddi te xamoo ko. Moo ma ko wax. Loo wax maa ko wax, loo def maa ko def. Bakkan nekku ci, àddina nekku ci, lépp Serigne Touba. Kon bu ma waxee Béthio dañuy gis nii, waaye Serigne Saliou wooy wax. Du jëpp ko mën a xam nag, ba moo tax werante week xurumtu yeeg ñoramtu yi bari. Waaye ku ñu defal boo ko waxul santoo Yàlla. Serigne Saliou ba defal, ku yaakaar ni man ngaa xonqali bët, man nga maa tiital ba yaakaar duma ko wax, sant li ma Serigne Touba defal, àndam dem rek. Ku naqari naay romb nga tiire bal moom fi jógee de, xanaa dootuma wax. Waaye feek maa ngi noyyi, li ma Serigne Saliou defal ma di ko wax. Ay daag yi, ay daag yi maa ni mooy man mii maay moom. Jàpp ci Aïda mii muy dëgg-dëgg jàpp ci man. Serigne Saliou ba ko waxoon loolee mënuma ko woon a xam. Ba ma nee jàpp ci man mii muy dëgg-dëgg jàpp ci Serigne Saliou, wax ji neex na ma, Bég naa, waaye bu nu maa xam lu mu, ndax Serigne Saliou mooy Serigne Touba, te ku nekk xëy naa tëble wu di Serigne Touba Yàlla.
Sokhna Aïda Saliou poursuivit son œuvre pour Serigne Béthio, notamment lors du Magal 2017.
Ñoo ngi lay sant di ñaan sa ndimbal ak sa yërmande. Li ma la wax rek, bëggu ñoo beewu, bëggu ñoo xamati. Dañoo bëgg bëri yar lool ba ku ñu gis yaru. Dañoo bëgg nga defal ñu teggin yu bëri lool ba ku ñu gis ami teggin. Dañoo gis nga gis, dañoo bëgg ci nga defal ñu taalibe gu ne yàmbalang goo xamante ni ku ñu xool am taalibe. Danga maa booleeg mbooloo. Nee naa leen li sëñ Béthio wax rek, bëgguma ku yaradiku, bëgguma ku yebaate, bëgguma ku rajax rajaxi. Damaa bëgg nit ñu yaru, nit ñu jub, nit ñu sell, nit ñu yiw, ñoo xam ne ku leen xool di roy ci ñoom ak taalibe. Te nuur ci jëf ji. Saa su ne laa dëkkee wax ak ñoom, tey nuur ci jëf ji.
Maa ngi leen di sant. Soxna Aïda, yow say preuve, say jëf ci sama ndigal yi, àddina ci teg seen bët. Yaag sa waa kër ñii. Yow, wax ji du ko mat, jëf ji wone wax ji. Jëf ji mooy wone saw melo. Wax ji du ko mat. Lu góor mus ta def te jigéen njëkke ko, boo amee dalu uppale kenn. Bu doon góor sax ñu man di naa diw diw, ndax xam nga ay ponkal jaar nañu fi, waaye Yàlla daa dogal ngay jigéen, moo tax sa yëf gën a fés. Ndax góor ñi sax léeg-léeg ñuy tudd diw, di tudd diw, di tudd diw, waaye yow da ngay jigéen, moo tax sa biir gën ni fàng. Jigéen bu àndee jigéen ji def fés, dugg ci biir góor ñi def ba yàgg mu tiim ñépp, des na ko wax te kenn du ni kenn du weddi. Wax ji matu ko, ndax lu waay wax ñu teg ca baat. Waaye bul wax, del jëf rek. Wax ji mu matu ko, nekkal ci li nga de rek. Ku amul baat, ku amul baatu ginnaaw amul de. Fay ku ko bëgg a bañ, wax duma ak jigéen. Jigéen ànd ak i góor ca man ca. Ah, looy def ba doo dégg baat? Mënoo fexe ba duñ la baatal. Waaye wéyal rek. Waaw, Sëriñ Tuubaa ay biro ba mel noonu. Kuy xool ca la woon démb ak la ñu aada wooy gis. Mbiri Sëriñ Tuubaa da lay jaaxal saa su ne. Charia wax li mu wax ci góor ak jigéen. Sëriñ Tuubaa dikk def li mu def. Mënuñ ci xam mbiri Sëriñ Tuubaa. Te ba tey boo waxee ñu wuti sariya teg. Mel ni dañoo gëmul sax Sëriñ Tuubaa. Waaw, ba fii mu ne noo nga ca la woon démb rek. Góor ak jigéen, jigéen nii, góor daa. Waaw, ba tey. Dali yëpp charia moomu la ñuy doxee. Sëriñ Tuubaa kat feeñ na, jaar la ci charia, jaar la ci waa këram.
Weesu ko bu yàgg te nun murit xam nañu ko. Li muy man man charia, li mu ci def lu kenn deful, teewul xam na ne ay jaar-jaar la woon, ndax mun war a jóg rek fëlandoo kon day bett ñëpp. Waaye ku doon xool doxinu Sëriñ Tuubaa fa mu jaar ak yi mu weesu, waree sot naa defe ni ci feeñu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ci la murid yëpp di yewwoo ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, waaye ba tey rek ndax daa yombul, ndax ñëpp dañu dul taalibey Sëriñ Tuubaa, ñëpp it dañ dul daal di mën a xam. Loolu moo waral ba fii mu ne jigéen ñu classé ko ci barab ñu ko ca sariya ba tey. Ña nga jàpp ni ñoo waroon a gën a xam Serigne Touba ñoo classé seen bopp ba tey ci sariya rek. Ba lu jigéen wax ñoo am luñ ca teg. Waaye nan dem, Serigne Touba moo nuy womat. Sa jëf ji billaay dana dimbali ñu bare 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 ci àddina. Waaye bul geesu de, bul tontoon teeti, bul waxati. Maa ngi lay digal, boo toogatee sax di waxtaan, loolu bu ko tudd. Seuls les faits sont révolutionnaires. Jëf fa mooy lépp. Danga koy def te bàyyi wax ji. Bul tontoon te mukk, digal naa la ko. Nee naa la yaay man maa yow. Loolu wax, loolu jooju wax daa mën a tee dañ. Ñu ne murit la du ndigal la du wéyee. Nee naa seexal naa la ñuy du ci dal, waaye yaay man maa yow. Waaw, wax jàngoor noonu ay murit la nu ñu ne bu di kenn tudde seex, man tuddatuma. Waaye borom pëseef yi li ma wax ci ñoom dara mënu ko dindi. Waaye bu leen tuddati ceex, déedéet, bu leen ko tuddati. Waaye dem leen rek. Waxuma góor, waxuma jigéen, musuma gis seex bu ëgsi fi nga ëgsi, musuma koo gis de. Man fekkewuma ko sax, waaye taarix laa jàng. Kon doo seex, waaye yaay man maa yow. Na nga góorgóorlu. Jigéen ju mën jiite mbooloo, léeg-léeg rëgët ba génne junniy nag te addiye yaa ngi ñëw. Dégg mu ne addiye rek ngeen koy joxe, dégluwaat leen addiye. Waaw, sa àndandoo yi, sa rakk yi, soxna Batoor, soxna Adja, mooy ñoom rek dangaa gisagum. Ay dama ni àddina, àddina, àddina yee waa àddina nan dem rek. Góor ñi moom seen pëseef kenn du ko nattable, waaye jigéen ñi fëlante gi lu yees le mooy jigéen ñi. Ah, waaye lu mu sàmm bu amee ñu ne am na. Ah, dañ fee bu sa gis jigéen juy joxe nagu wenn nagu màggal wala boobu lu raar la. Ñu di wax junni, nga taxaw fii 3000 déwén te ma di wóor na man dëgg ca yegg. Mais où est le problème?
Tonton te matu ko. Booy waxati, dépasse-toi. Waaw, transcende les difficultés. Du neex ñëpp. Waxuma jigéen rekk de, waxuma góor. Ñëpp laa wax ne ñëpp du leen neex. Kenn bëggul ku la mën. Waaye du ñàkk. Faaw mënees. Ku musa man nag ñun la dan di nga dégg lu mel ni xay. Waaw waaw. Waaye yooyu bul faale. Yow wéyal rek. Bàyyi jaat ba jaat dem. Ngay bàcc aw watit. Loolu amul solo. Bi jaat ne tekk di la xool di matt mënu ci dara. Booba nga ko waroon a jéem a dóor.
Écoutons également Serigne Béthio témoigner de l'œuvre de Sokhna Aïda Saliou à l'occasion du Gamou 2017.
Jébbal njaboot ji nga ñu dénk lépp. Di la wax ni yaa ñu moom tey jii, yaa ñu moom ëllëg dañ jëm, yaa ñu moom faw. Tey duñ la jëndeeg lenn. Dara jarluñ ko ci àdduna. Ndax li ñu xam ci yow te xam la jafe lool, nga dimbali ñu ba ñu xam ci comp li ñu ci xam. Ñoo ngi lay sant. Tey ñaan nga dimbali ñu. Ñu ndey xam nañ ne yéene lépp, yaay lépp. Ah, li may wax rek dama koy wax te làmbatuuma, damaa daj. Man da ngeen maa won. Man da ngeen maa won loo xamante ni koo ko wanoon waru woon sax nag, maanaam di wax sax wala di mën a composer ak nit. Barki Sëriñ Béthio, maa ngi lay sant bu wér. Tey ñaan sa sàkku sa ndimbal foo toll ak sa yërmande ci luñ toll. Ndax ñun kat fas yéene wu ñoo xamadi, fas yéene wu ñoo reew, fas yéene wu ñoo beew, fas yéene wu ñu dox ci lenn loo xamante ni sëñ Béthio boo ko déggee da nga ne accam. Ñoo ngi sàkku sa ndimbal, maa ngi sàkku sa yërmande ci lépp. Da la wax ne kat dama laa jox sama bopp, dama laa jébbal sama bopp, xam naa ne yaa ma moom àdduna ak àllaaxira. Tey ba faw ak loo ma boole ak takk ci man. Maa ngi lay sant, cant goo xam ne lott naa ci di ko wax. Maa ngi sàkku nga defar ma, yokk maa gën a defar, teg ma sa yoxo yii, defaral ma sama biir, defaral ma sama biti. Man de xam naa ne dimbali nga ba ma xam ne ku la bëgg laa, xam naa ne ku la sopp laa, yemalewu ma la dara, waaye maa ngi sàkku.
Moom muy pël di séréer, man ma di wolof di ab géwél. Yaa ngi dégg de? Kon bokkutu kas à l'origine. Magam may ma ko ndax sa am taalube moo bokk ak moom ndey, mooy taawu ndeyam, may ma ko. Ay mbokkam li tàmbalee ci ndeyam ak i mbokkam ak ñi ko yar ni ñoom duñu sëy akub géwél. Kii ni leen laajuma kenn sa argument, sa sentiment, man damay sëy ak moom. Mbokk yi def ay dë seeni wax, mu def waxam dëgg, ma ànd ak moom. Ndeke booba Yàlla dogal na sama digg ak moom. Maa moom ñetti doom yu góor yu ma tuddee Serigne Saliou. Muy jigéen ju maandu, di jigéen ju rafetum xel. Yaa ngi dégg de, may leen ma tuuti rek. Kii lii mu wax ba daanu, xool bee sori, ndax daa am lu mu fàttaliku lu bari. Waaye as gor a ngi, ab taalube ngi. Nuy dem ba ma ko di yaay man maa yow la ma Serigne Saliou waxoon. Dama ko bëgg a waxaat ba àddina yëpp dégg ko. Yaay man maa yow. Ak dégloo, ak dégloo. Mais bu jooyee, bu jooyee xool bee sori. Waaye na nga xam ni la ma daloon mënu laa ñàkk dal. Serigne Saliou dafa ne yaay man maa yow. Àddina lu muy demee noonu, bay ca géwél bii kii jàngi tubaab, ñu naa Serigne Saliou amul lu ma déggul ci àddina.
Dégg naa lu ne. Moo nañu ànd ak Serigne Saliou, ñëpp bokkuñu gëm ni maay Serigne Saliou. Serigne bi nag def nañu bari, ñoom gëm nañu ko, waaye du ñëpp de. Loolee mënoo muusa ka mu cet ba bucc ca. Dina am ñu lu gëm, waaye dina am ñu bari ñu lu gëmul. Waaye yow loolu yaa caag, bul faale li may wax. Wax ji presse baa ngi koy jël, dootu dellu ginnaaw. O jax jeex na. Moom ku gëm ak ku gëmul te fu ma toll di ko martale. Yaay man, maay yow. Teraanga ji nga def lii, lii taalibe yi ko bëgg bari nañu, waaye ñu ko man ña, ndax ñëpp ko man. Waaw, ndax ñëpp ko man. Waaye ndegam Yàlla ci boppam la ñëpp gëmul. Yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp gëmuñu ko. Serigne Touba sunu Serigne bii di sunu Yàlla ji, Serigne Saliou mii nga xam ne nu ma mel moom moo yaakaar nga maa bëggoon nga dugg Touba gi mu dëkk te ñëpp xam ni mooy Serigne Touba, ndax di ñëpp ànd ak moom. Loolu kenn ko mën l'unanimité. Déedéet, dañu koy wax rek tu aw tur la, waaye unanimité amul fenn. Kon yow bul faale, nan dem rek, nan dem rek. Man de yow laa wóolu tey ji ak sama ginnaaw. Ah doon na leer. Man dama bëgg la wax, je ne peux pas parler à demi-mot. Je suis ce que je suis. Waaw, voilà. Tey jii ak ëllëg gënu jëm, na nga xam ni Yàlla dogal na loolu sama digg ak yow. Yaay man, maa yow. Waaye nag que je ne me trompe pas, bu ba yaakaar ni ndax man mi la ko wax ñëpp gëmuñu ma di. Ah, ñëpp gëmuñu ma di, et personne n'est obligé de croire à moi. Kon bu sa kabu cet ba yaakaar ni ñëppay ànd ak yow, xam nga nag muy particularité, ndax da ngay jigéen te la tradition ici chez nous, jigéen am na fu ñu ko classé, oubliant pourtant le passé, parce que dans le passé, la femme, souvenons-nous de ce que la femme a représenté sur la terre. Mais les gens semblent ne se référer qu'à un passé récent, quand la charia est apparue, où elle a donné une place à la femme, certes, mais qu'elle a placée à un autre niveau par rapport à l'homme. Alors que Serigne Touba, qui nous a fait accéder à un autre niveau de connaissance, a transcendé la charia. Certes, Serigne Touba est le possesseur de la charia, qui est essentielle dans la science de la foi et de la foi. Am na fu charia teg jigéen ñi yem ci charia nag noonu la ñuy doxee, waaye xam-xamu bi Yàlla dama ni Yàlla bi def ni bu jigéen amuloon, la société humaine n'aurait pas existé. Kon tu rencontreras beaucoup de problèmes et d'hostilité, parce que nous sommes dans un pays où la charia est plus connue que la aqiqa et la science de Serigne Touba. Par conséquent, bul sax jéem a kii, yow jàll nga ba noppi, ndax maa ko wax te maa koy wax. Lii man dama fi jóg, man xam naa ko, waaye lii du ak dégloo. Lii moom dootu fi jóg. Lii moom ça y est, lii moom dootu fi jóg moom. Lii machine yi di jël Lii moom daf fi jóg.
Après avoir déclaré « Je suis toi, tu es moi » à Sokhna Aïda Saliou Thioune le 14 février 2016, Serigne Béthio explique ses propos et la portée ésotérique de ces mots lors d'un thiant à Paris le 21 février 2016.
Tuubaa la ñuy wax. Wax jàngoo na lépp leer, te ñi ko gën a mën a leeral mooy ñi ñëw léegi. Dama ni noonu war noonu yegg ci nekk ay borom bi xam-xam, wuute tur yi wala wuute sant yi bugul réeral kenn. Lenn képp la, aw tur, aw sant, convention rekk la. Lay dëgg di mbirum Yàlla, loolee du lu ñuy jox ay tur yu mel ni yii nuy moom. Loolee nag day dox, day batu, day nekk ci kii rantu, nekk ca kee rantu, nekk ca kee. Ka koy randal nag mooy Sëriñ Tuubaa. Fu ko neex lay feeñ, fu ko neex, ko neexee ñuul, bu ko neexee weex, bu ko neexee jaune, bu ko neexee rouge, bu ko neexee doon góor, bu ko neexee doon jigéen. Waaw, non, faaw xam-xam bi nu am ko. Bu nu ko amul, toujours ñoom te da ci xëy. Ma bëgg yéen cantaakoon nag nu yegg nag ci xam-xam boobu yi ni leeru Yàlla du la ñuy teg bët, bët attanu leeru Yàlla. Enveloppe bii mooy ëmb lii koy ëmb la ñu mën a gis di ko xool, muy feeñal nag loo xam ni mën naa gindi ku Yàlla gindi. Waaye boo ko bëggee natt rek ci jëmm ji, boo lëggee mën naa feeñ feneen nga réer. Boobu xam-xam mooy dëgg-dëggu xam-xam. Sëriñ Tuubaa dana ko leeral, nee na du ko fi jóge mukk. Waaw, moo na dem nañu ba daa ñu ngi ko denc 1900 nangam nangam. Noonu Sëriñ Tuubaa la ñu gëm, xanaa doonu weddi waxam. Am dana da ngeen a defe nii Sëriñ Tuubaa dana wéy te kenn dootu ko gis. Boobu amul xam-xam, du fi jóg. Te képp koo xam ni Yàlla may na la fan wu gudd ngay dem, dina feeñi ëllëg nga réer complètement, tu jeté jeté. Kon noonu canta kon xam-xam bi dëgg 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 mooy Sëriñ Tuubaa woon démb, mooma démb, mooy tey, mooy doon ëllëg faw. Mën naa indi nag ay forme, mën naa indi ay tur, mën naa indi ay melaw, waaye rek waay gaañ yi bu du réer. Ay mbiram moom la wax, nee na sama tey ju ne day gàcceel sama démb, sama tey ju ne day gàcceel sama démb. Mooy jamono ju ne la muy feeñal mu nga tolloo ak xam-xamu booba jamono. Nit fa mu tàmbalee, yéen ñu bari fàttali ko ngeen ko, nit ñi ci kàmb yi lañ daan tëdd, ay gor ci pax yi, mel ni ay bàyyi ma, daawuñu sol yére bi. Nit ñi amoon nañu melaw, àddina dox.
Ngi dox. Sëriñ Tuubaa dina feeñ feeñin woo xam ni boo ko xoolee ca démbam ja ca nga réere, di nga réer. Waaw, da nga réer, da nga ne ah, kii Sëriñ Tuubaa mel woon nii, Sëriñ Tuubaa daa kaala woon, Sëriñ Tuubaa nii la meloon, Sëriñ Tuubaa daawul toog, daawul wax nii ci biir mbooloo mi, et cetera, et cetera. Melo yi bu mu leen réeral lay Sëriñ Tuubaa bët tegewu ca ni mu feeñee ba tax nit ñi mën cee teg bët nag, day nëbb la mu doon dëgg dëgg dëgg, loo xam ni bët du ca tege, bët bu ca dal foq. Kon nanu am xam-xam buy ànd ak jamono yi nga xam ne jamono ju ne Sëriñ Tuubaa ci feeñ, indi aw tur, indi taxawaay, indi melo. Waaw, bu fekkente ni fu njëkk fa nga taxaw tardé nga, dootoo dem, ndax fu mu njëkk a feeñee rek nga koy dàkk te àddina di dox, jamonoy soppiku, te jamono ju ne bu Sëriñ Tuubaa feeñee mën a gérer jooju jamono. Waaye boo ko bëggee jàpp 1885 ak léegi naan Sëriñ Tuubaa mel ni képp moo amoon te mooy moomu képp ay am, tardé nga. Xamoo luy Sëriñ Tuubaa, dangaa xamul li mooy Yàlla. Yàlla jamono ju ne mu feeñal jëmmam ci nu mën a ànd ak jamono, nu jamono mën a xam. Bu la rëccee ñàkk nga, yaa ngi koy xool ca 1900 ba xëy ñi weesu na foofu la. Sëriñ Saliou ku koy weddi kenn bu leen nee ko Sëriñ Tuubaa ne yaay man maay yow, mu dellu si ni Cheikh Béthio maay yaay man maay yow. Cheikh Béthio romb leen fii di pàkkaci Sëriñ Saliou ak meloom ba boo tuddee réer, Yàllaa leen dimbali rek, waaye boo tuddee réer complètement te dootul feeñ. Waaye soxna Aida bu ma wone woon ni mu demee maa ngi moom, kon dara du ko jar, ndax dama ko ñëw, damaa ñemewul di wax loolu, ndax lu nëbbu la, secret la. Serigne Saliou ma ko jox ni ma ko joxe foofu lay
Sëñ Béthio, waa àdduna ñi may seetaan, mbokku taalibe yi, sama mbokki deret yi, maa ngi seereloo ñëpp sant gi ma sant Sëriñ Béthio, di ko ñaan ak taalibe bu ànd ak ngor gu ma ko toppee moom Sëñ Béthio. Barki Sëriñ Saliou, maa ngi koy sant bu wér. Luum naa de, billaay luum naa, ndax gii sak gii ndam doon Sëñ Béthio jombe na, ndax Sëriñ Béthio Sëriñ Saliou. Wallaay soxna laa, nuru naa ko lool, nuru naa ko lool, waaye la ca biir ku dul Sëriñ Béthio mi ko def xamu ko. Waaw, nuru naa ko lool nag, ndax nag maa ngi pudaru, maa ngi tagalu, maa ngi solu, waaw, maa ngi takku, waaye nag lay Sëñ Béthio, lay Soxna Aida, loolu Sëriñ Béthio moo tax maa ngi jiital samay kàddu di ko tuubal lool ci lu ma xam ak lu ma xamul, te maa ngi koy sant, maa ngi koy sant cant goo xamante ni lott naa ci lool, waaye damaa fas yéene rek gore sama diggante moom, tey ñaan ndimbalam ak yërmandeem.
14 février bi Bésu cofeel baa ngi, bés bi tax fu nu tollu saxoo naa la jaraw lakk.
Bis bi tax fu nu tollu saxoo naa la.